Mbokk internet Seneweb TV, seneweb.com, ñu ngi toog ak ndaanaan, ñu ngi toog ak koo xam ne kenn du ne guret bu yuuxoo rek ñëpp xam ne ndaanaan yuuxu na. Moom nag la ñuy daal di ñëw tey biir këram. Lu ko waral, taawam bu jigéen lay daal di maye. Daba Seye di ndaanaan ci mim réew, ndax nee naa la bu xewlee rek ndaanaan yëpp a xewle. Tey foo sànni mbaatu mu daal di tàq, dañ koy daal di bàyyi rek mu daal di nuyoo ko mbokk internet yi, ñu jublu ci waxtaan bi. Daba, nuyu naa la.
Sama rakk ji, fay naa la.
Def nga de.
Nii nii, ah, comme damaa dégg goro instant bi.
Mais dégg nga goro de.
Faaw ma doojal.
Mais li nga bëla lan la?
Waaw, gis nga Baye Modou Kane moo jaar fii. Waaw, fii brodé bi Mati Prestige la. Donc moo ma ko offrir. Man xam nga moom may nitu gaa yi.
Xewu ndaanaan du yomb.
Waaw, xewu ndaanaan du yomb, waaw.
Mais tey da ngeen simple rek def takk jàkk.
Waaw, tey damaa def takku jàkka. Tey moom papa ji sax moo xewle woon, parce que Mor moo ne ma sama doom ji dama koy maye Masalikul Jinaan. Donc loolu rek waru woon a ànd ak leneen sax. Man incha Allah jàppaguma sama date pour def sama xew.
Daba, kon xewagoo nga ne?
Non, xewaguma. Xale bi faaw ma def réception.
Daba, booy xew lan nga nar?
Waaw, comme li yaay yi def rek, xam nga, parce que dañ koy indi teranga bu ma teranga nag, macha Allah. Ca nag ñi koy indi tamit samay nawle lañu. Ma dëkk ci dëkk bi, vendredi, samedi, dimanche may tëgg mariage yi. Donc damay defal sama doom comme li may defal doomu jàmbur yi, waaw.
Ci biir loolu wax nga ko ci sa biir wax, ñu teral sa doom muy sa taaw, ñu indil ko millions yu bari. Ñii sax nee nañu 3 millions la ak parure en or ak iPhone. Am na ak amul, xëy na di nga ci ñëwaat. Nan nga dundee loolu bi ñu yegsee?
Nit ndekete lu muy dund ci àdduna, yar sa doom ba bés jot nga maye ko moo dàq lépp. Mbégte bi ma àndal nii, Yàlla rek laa ko seedeel, waaye damay jëlaat lépp rek joxaat ko suñu borom, ndax lépp moom la. Mbégte bu mag la àndal.
Mais warugal bi ñaata la? Nit ñaa ngi dutee tungu ne du teew ñuy nataal. Dañoo teral sa doom, sagal ko, ñaata lañ ko may?
Xam nga Nabou, dafa am lu am solo, lu am solo loo xam ni moo dàq sax warugar: yor bu dëkk. Yor bu dëkk, man buñ fi indi woon 100 000 wala ñu indi fi 1000 francs, yor bu dëkk ba mu ko bëgg a yor moo dàq, ndax xaalis bi ak somme bi du mën a toll, amul sens pour ñu wax ko. Mais xam nga lu am solo, mu yoral ma sama doom, ndax man noonu lan ma yoree.
Mais gars yi nee nañ 5 la.
Gars yi dañuy wax rek, dañuy wax rek. Sutura baax na, parce que cat dafa sew. Ca li may wax rek, doomu géwal laa, dëkk ci dëkk bi, comprendre nga. Ibou Diop na ma yoral rek, yor bi mu ma dàqal.
Ibou Diop na la yorel. Tey mu wax nga ko sa biir wax, mu bisu bànneex, ndax jigéen bu ne ñaan nga lii tey sëy ci sa biir kër jëkkër ba sa doom nga koy maye. Tey boo doon wax ci sa doom Fatou Néné, lan lay doon?
Yii Nabou, may naa doom ju baax ci man. Ay waay, may naa doom boo xamante ni doom bu xolam toj. Du li ma ko jur moo tax, waaye ñi may waxal nii suñu waa kër dañ koy seetaanat après. Doom boo xamante ni du moom rek la am comme jigéen, ñeenti jigéen la am, fàllu rek mooy góor. Mais doom boo xamante ni dafa am complicité ak man. Nga su ma woyi jee ba ñëw, xam nga woykat dafa bëri tàngat. Su ma ñëwee, su ma sumee sama yére, jël na ko dem weer ci kaw ba cinquième. Su ñëwee fekk ma sangoo pare, Daba Seye tëddal ma bés la, daf may maase. Su ma ñëwee, ana sama maase? Su ma maa ngi nii. Bu ma ko woyee benn yoon du ñaar te wuy siwu ma. Ndékki, sama ndékki ci kaw lal la may fekk. Lépp lu moo ma koy defal lépp. Dafa dem ba tayelloo ma. Ca pourtant am naa ay rakk yu may liggéeyal fii ci kër gi, mais Fatou Néné xajalul kenn ci man. Doom boo xamante ni doo mën naa wax ni, xam nga doom boo juree ñëpp da ngay yemale, waaye doom bu am yërmande ci man laa maye nii. Waaw, doom bu am yërmande.
Tey muy xale, jëkkëram tamit du mag di xale, boo amee message boo leen di dénk ñoom ñaar, lan lay doon?
Fatou Néné laa koy dénk. Moom gis na ni ma sëyee, sama doom la, ca ñoo bokk nekk ci kër. Moom gis na ni ma sëyee. Donc sëy li ci ëpp solo, base bi yëpp mooy muñ. Ca gis naa ko ci moom. Na bu xale bi doo xam lu ko neex, doo xam lu ko naqari. Danaan man musuma jooy parce que musuma am lu ma naqari. Kon kooku bu demee fu mu dem na fu mën a nekk. Donc loolu lépp nag yar la boo xamante ni Yàlla dimbali na ma ñoom ñu am ko. Xam nga di nga bëgg a def sax ci sa doom yar, mais amaana yow doo ko mën. Yàlla moo la yaral, Yàlla yaral na ma.
Du ñàkk nag nga jox message bu ndaw sa goro, ne ko nag lan lay war a mën a téewee sa doom.
Waaw, xam nga sëy moom complicité la ak communication. Man sama jëkkër loolu lañ nekkee. Da ngay am di communiquer ak sa jëkkër, bañ a réeroo ak moom, pare ngeen nekk ay complice. Man sama jëkkër su ma xoolee ci bët sax xam naa li ma wax. Donc moom sama doom gis na loolu. Nit ñëpp dañuy toog, bu ma moor nee jàkk xam naa li mu wax. Donc moom dina def loolu. Mais Ibou na ma yërëmal rek, na ma yërëmal te yëral ma.
Waaw.
Na la yërëmal te yërëm tey. Maanaam tey ban message ngay jox tëddee ko li nga xam ne nag moom moo di say mbokk, say am di jam yëpp ñi nga xam ne teew nañ ci kër gi?
Am mbégte rek. Man, c'est pas la première fois ma am bés. Zeynab, saa yu ma amee bés rek nit ñi teewal nañ ma, te loolu c'est pas donné à tout le monde.
Am nga gan nag, Sidi Diop yegsi na.
Ah, sama doom yegsi na.
Yegsi na, na toog, na toog, Sidi yegsi na.
Sama doom ñëw na, waaw.
Ma ne ko Sidi yegsi na.
Sama doom. Nam kontaan naa. Waaw.
Mais Sidi, ñetti mbubu nga laal de.
Waaw, ah, suma kër laa jëm nag, foo jaar ma def ba pare. Gis ngeen suma yaay ni mu def, barke Serigne Touba Mbacké. Waay lay la la, sama yaay def na.
Sa yaay def na. Tey mu doon may doomam, nga fekk ko ci biir kër gi, looy wax?
Waaw, kontaan. Balaa dara damay nuyu ñi nga xam ne ñi ngi may seetaan, di nuyu aussi suma yaay ji toog. Mooy li ñu ma laaj léegi ci suuf, sa diggante ak Daba. Ma leen sama diggante ak Daba du leneen lu dul yaay ak doom. Moom moo ma jur. Bët bi muy xoolee Fatou Néné mii ñuy maye, bët boobu la may xoolee te mu leer ma. Amul kuy nekk ci kër gi ku fi nooyee ku ma fi ëppale dara. Bu ma xiifee damay ñëw duraate sama oto, yéeg lekk naan. Te ndey ju nekk nag lii ngay ñaan, dund ba muur sa doom muy sëyi. Fatou Néné nag moom am na référence. Buñ ma ne loo koy ñaanal, dama leen naan na xool yaayam. Loolu laa wax ci suuf, moom laay waxaat ci kaw, parce que bu xoolee yaayam ji dina am royukaay. Musique am bi muy def yàqulu ko dara ci li mu nekk. Daba baax na, yaatu na, muñkat la, sëykat la, ba pare boole artistes yëpp, modéré, kuy modéré la. Du wax lu ñaaw, du jëf lu ñaaw. Bu ma gisee dina ma ne Sidi lii rafet na, bu ma gisee dina ma ne Sidi lii rafetul, dina ma ne lii baax na, lii teg ci sa tànk, lii kii na. Ñun nag ay xale lañu, te loo ñuy lebal rek na nekk jàmm, ndax dañuy màgg te dañuy jàpp. Mais tey ji lim ñu doon lebal rek moo tax bu toogee dañuy jug ànd ak suñu ay nit, def ñaar ba ñetti oto ñëw wuy si ko. Donc yaay, ñun balaa ñuy ñaanal Fatou Néné, yow la ñuy njëkk ñaanal. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla bàyyi la ak sa borom kër, nga gudd fan lool te wér ci barki borom Touba. Fatou Néné nag moom dañu koy ñaanal Yàlla te mu roy ci yaayam. Foofu laa yem sama.
Goro, loo koy wax?
Ah, mais dima ko moom it dama koy ñaanal rek mu dund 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 ba ballon d'or yi mu ragale ko kër Fatou Néné. Loolu la ñuy ñaan. Ah, mais bien sûr, Yàlla na dund dund ba rangaleel Fatou Néné coupe d'Afrique, coupe du monde ak ballon d'or yëpp. Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke borom Touba.
Merci beaucoup, Sidi.
Merci beaucoup à vous, Sénégal.
Merci beaucoup, Daba. Dañ lay bàyyi rek ngay accueillir say gan.
Waaw, gis nga sama rakk ji.
Mais noo dundee appel téléphonique beeg moo ko Waly?
Dama kontaan. Est-ce que xam nga ni lu dàq loolu ci at mi amul?
Amul.
Déedéet, dafa am lu mu wone. Loolu dafa won Afrique, won Sénégal ni leen artistes yi réeroowuñu. Parce que Sidi woo Waly mu jël, ñu waxtaan, ki ni ko jaabira, ki ni ko maar. Loolu mooy buzz de l'année.
Ba Sidi kontaan ba way.
Sidi kontaan way, loolu dafa garaaw. Loolu dafa wone lu rafet ci musique sénégalaise.